Dem ngeen seeti première dame, ndaxte vice-présidente nga ci réseau bi. Voilà, xool nga ni am na loo xamante ne yéen a ko bokk, opposition ak pouvoir moo ci am. Mais loolu bu fekkente ne tax na laa jóg, bu fekkente ne ñi ngi wax benn dialogue boo xamante ne Sénégal yëpp la concerné, war na leen jaral aussi ngeen jug dem, ndaxte ay décision bu ci jógee, yaakaar naa ni bu ñu koy appliquer, on l'applique à l'ensemble des Sénégalais. Te bu ngeen demul, du ngeen mën a wax yéen li ngeen xamante ne noonu ngeen gisee ak naka ngeen bëggee ñu yoree réew mi.
Maa fi mag dox ci caaxaan.
Dialogue bi caaxaan la.
Ma ne c'est pas la première fois que ñu woote dialogue fii ci réew mi. Ay yan fruit la apporté? Dialogue bu ñu cay dem, man xam nga man duma ca dem. Ku cay dem it, normalement dañ laa war a yebal. Man demuma ci dialogue. Borom nee na dialoguewul war a nee na jaax laay ku sant di ci sax jaa sax dootuma la nuyu li gën a gàtt.
Jalaay.
Ah waaw, Ndax dialogue bi rek xanaa wax day jeex.
Ja lumière.
Moo tax Sénégalais yi di laajte lu bari sa rapport ak Wade. Wax nga ko ci début bi, nekkatul sax rapport seulement ci politique, mais dafa nekk rapport familial. Yéen ñaar da ngeen bokk ba pare, nekkatul ci politique bi. Mais moo tax ñuy laajte objectivité maire Woré Sarr. Est-ce que li ngay def pour politique la, wala li nga bokk ak Wade, wala Sénégalais Voilà.
Conviction wala bokk.
Xam nga sama doom, nit lu mu nekk ci àddina te boole wu ci ngëm-ngëm, wàcc na ko. Gis nga man mii, wóor na jëmmi sëñ Fallou moo ma gënal ku Yàlla bind gannaaw sama ñaari wayjur. Damaa gëm man ba preuve du contraire ne Karim Wade sera président de la République. Man loolu lay xeex. Ànd naag bàyyam 27 at.
Ah, mais noo mën a Noo mën a jiitee réew moo xam ne mënoo faa dem nag, honorable?
Kan?
Moom.
Day yow.
Fu mu jëm?
Bañu teg fi reer.
Yéen waxoon ngeen ko fi def ko candidat. Gis ngeen fa mu mujjee. Te yéen politique, xam nga du ngeen di gan ci politique. Xamoon ngeen ne ni muy demee, Karim Wade mënul nekk candidat présidentiel 2019. Ngeen xaati goncee taxaw ci, gis ngeen fi mu leen mujjee. Tey ngeen gëm ne day doon président ci réew mi nga mën a jiite, mënoo fee teg tànk, mais fu muy doone président?
Waaw, dama lay laaj, ki ko teg tànk ci réew moom daf fi nekk rek abadan, il est éternel.
Ah, moom it ku la wax moom it il est éternel? Moom Karim Wade.
Kii il est plus que éternel. Xanaa gisoo xale bi?
Ça c'est votre avis.
Xale bës xool ko rek, ndeysaan, reeju neex ji. Monsieur Sarr Fari Diop mi jam talaatay ndeer, yaa am jom.
Am jom.
Du daw, du dellu gannaaw. Kaay ma Déet.
Ah déet, daw na dem douane. Bu dul daw di dellu gannaaw, daw na dem douane, honorable.
Dañ koo yóbbu.
Ah.
Nañ ko fi ba lu teewoon làmb ji ñu bàyyi mu bëre rek.
Mais pourquoi ñemewul kaso, toog fa ba penam jeex?
Ku ragal kaso?
Moom.
Ku ragal kaso?
Honorable.
3 at ak 2 weer ko def ci kaso.
Ci yan condition?
Ku mos a dem kaso jooy nga mbaa nga
Waaw, mais les gens parlent de protocole de Rebeuss, honorable. Ci yan condition la Karim génne?
Protocole de Rebeuss ba.
Ci yan condition la Karim génne?
Waaye wax yow, waxal lu la neex, da ngay wax lu la neex waaye.
Man damay laaj, non, man waxuma honorable.
Xam naa kon day yeex naa protocole de Rebeuss.
Non, damay laaj.
3 at ak 2 weer.
Waaw, mais damay laaj.
Barke sëriñ Cheikh Pape Cheikh ak njureel gi ba la jur. Képp ku la ne Karim Wade ci kaso bi bind na mbaa mu jooy mbaa mu mer, barke Rasulaay bilim ay noonu booy boo njëkki. Xoolal man su ma ñëwee toog di jooy, xam nga lu may wax? Mais la fille du président, toi aussi, combien de fois vous êtes venu voir Ablaye Wade en prison? Combien de fois vous êtes emprisonné? Mais la fille du président, et si ses ennemis te voient? Kii dafa am jom. Nan ko ba mu ñëw rek, ba mu ñëw, 5 ans yi du mat.
Mais li jaaxal Sénégalais yi mooy dañ ko moom laaj, c'est-à-dire moom lan moo tax mu nangu ñu écourter penam, génne ko prison, mu dem Qatar toog fa?
Waaw.
Alors que li leer ba leer mooy bu toogoon prison ba penam jeex, day génn di daagu ci réew mi. Lu tax mu dem?
Waa, dama la ne. Waa, buur ku moo doo wuy ji.
Dëgg dëgg.
Waaye nañ waxante dëgg, waaye itam bul tax ma xeex ak yow ah.
Ëpp naa def.
Buur ku mu woo doo wuy. Buur ku mu ne génnal doo génn. Lu ci Karim man, waaye xale bi dawul raful ah. Barke Sëriñ Fallu Mbakke, barke Cheikh Abdou Karim Mbakke Fallu.
Xam nga Honorable, booy waat waxtaan wi du ma ci mën a sori.
Dawul raful. Ah kañ damay, parce que je suis convaincu de ce que je dis. Buur bu ñëwee la génnal doo génn. Ot avion kenn da ciy dugg sans kayit. Dama lay laaj. Il faut nga am passeport wala sauf-conduit. Dëgg la wala de? Ku ko defal passeport? Ku ko génne?
Mais ci biir ci biir prison bi lañ ko fekk.
Dañ ne woon siiw, dañ ne Dañ ne woon siiw.
Jëlal ko empreinte am, produire ko passeport am, jox ko ko mu génn.
Ma ne ki ko def Ki ko def dane woon siiw ba mu ko wane gannaaw ne a fee mag jot boppam.
Léegi ban stratégie ngeen war a teg pour Karim ñëwaat, yéen au niveau du PDS, ban stratégie ngeen teg?
Day ñëw. Day ñëw.
Parce que yéen
Peenam jeex na, day ñëw. Du ngeen bëgg leneen?
Day ñëw bee yàgg, xam naa loolu moo tax.
Déedéet kaay.
Waaw, parce que yàgg nañ dégg day ñëw bi
Avion nag kenn du ci dugg te Yàlla woowu la. Fii ma lii ma fi lekk, Yàllaa ma ci boole. Yàgg ngeen koo taaj te mosuma ko.
Dëgg la.
Waaw, man
Yàgg nañ laa woo it te émission bi amul.
Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Te diggante xàcc nag ak dóor.
Lu ne xaj na ci.
Yiwu Yàlla xaj na fi. Waaye nan ngëm Yàlla waaye.
Mais Mamadou da ko
Dama bëggoon
Voilà, waaw, vas-y,
dama bëggoon a am rek lu ma laaj di dalal honorable.
Après Pape Djibril.
Man li nga xam ne moom laa gis, defe naa ne moom bu ñuy waxtaan dëgg rek, Sénégal fi ko Sénégal teg, li tax ñu teg ko fa mooy gis nañ loo xam ne Ablaye Wade defal na ko ba mu ciy toll, ñoo xam ne lu raw.
Lu bëri lu gën a kawe loo xam ne moom mi defal na ko ko, te terewul tey jii bu ñuy wax ngor, moom moo koy symboliser. Ndax toog nañu Sénégal yëpp gis ko mu yanu ay loxoom, wax ba jooy ne duma bàyyi Ablaye Wade, te loolu dafa jafe ci jamono ji ñu toll. Sénégal naw ko ngir ngor gi nga xam ne am na ko ak téye gi mu téye Ablaye Wade. Mais honorable, li ñu la bëgg a laaj mooy que est-ce que ak fii jamono toll, tàmm nguur, tàmm lu nekk ci parti au pouvoir, te ba tey yéen a ngi koy xeex ni pour bën ci jotaat, est-ce que doo toog ba ci yàgg sa xel dem ci nga ne xaaral rek ma daal di jéem a xool dem wuy ji wala ma jéem a transhumé, parce que ñi la waroon ñëpp transhumé nañ? Ak fan ngay jëlee force ak lan moo la motiver ba nga téye bu weesoo mbokk gi, téye rek tëw a bàyyi moom rek moo ko fi defagum ci politique? Dafa jafe te dafa raar. Ndax doo toog ba yàgg sax sa xel dem ci nga ne man teema Waaw.
Teema bàyyi.
Waaw, dama ne ndax ba may judd damaa judduwaale nguur? Ñaanuma Yàlla deeyaale nguur. Nguur daf maa dab di. Am naa sama papa ku ko ne woon tey lii yor naa ko ci réew mi mu weddi ko, mais nguur daf maa dab. Nguur mënumaa soppi. Gis nga, nguur du changer dignité, du changer juddu, du changer deret. Waaw kañ gis nga ñi dem ñëwuma leen de. Xam nga lu tax? Buñ lekkee seen ceebu coof, ma lekk sama ceebu yaboy, bu ma leen rombee ñu ne ñàkkuma dara. Am million nuru million nga ko gën.
Dëgg la.
Nga xanaa gisoo ma damaa nam dara.
Dara.
Sa yaay lu mu na ma toggantu ko.
Na moo dara.
Honorable.
Raar na nit nekk ci politique nangoo tëgg loxoom, taxaw wax ba jooy ne du ma mës a bàyyi nit ki ma àndaloon, donte mi ngi ci nguur wala nekkatu ci.
27 at ànd naa ko ak moom, fu ne dem nañ fa maak moom. Ak a baax, ak a baax jikko. Laa ilaha illallah, monsieur Sarr Fari Diop mi jam talaatay ndeer, bu ma jooyloo waay. Kii kenn du moom. Ku mas lu neex, mas lu naqari, ku nguuru ba say lex ne nii, bu bekkoor dikkee nga wàcce say lex, sol sa sagaru mbubb, dama buuse meetar. Nëbbu ma ko ku Yàlla bind, nëbbu ma ko président Macky, nëbbu ma ko Marème Faye sama jabar, sama xarit, yàgg na 20 at, nëbbu ma ko kenn. Man PDS Wade de sang du ma ko ba.
la. Honorable.
Kon nag dem nañ seen yoon.
Waaw, d'accord na.
Honorable, ñu ngi lay.
Soo toggee ceebu jën, ma togg ceebu jën, bu nu yekkee dañu xam ku ci yem, ku ci dàq ca.
Dëgg la.
Loxo yi du benn bi.
Dëgg la.
Man kat gars yi soxla nañ ma de, ak ñu maa soxla.
Mës nañ laa woo pour nga
Waa kay.
Laa ilaaha illallah. Jëkkëru Aminata Tall mu ngi may dégg. Bi Ablaye Wade di dem Touba, bi may wàcc à péage bi la ma ne allo, ma ne ko kan la? Mu ne ma sa jëkkër ji nga fàtte. Ma ne jëm jëkkër? Mu ne man a Thierno Ndom Ba, jëkkëru Aminata Tall. Ma ne waaw kañ ba ma def waaw war a foo ne nii? Ma ne ko maa ngi nii ànd ak président Wade, ñuy wàcc à péage, mënuñoo dugg. Mu yor oto bu weex bi, tubaar fa kàlla, basin jesneeram bu weex bi, koppateem bu xonq bi, macha Allah. Lu mat 500 oto ngi nu topp. Mu ne war a yaa ngi PDS ba tey? Ma ne ko dangaa déggu ne dama koo ba. Mu ne waaw, mais man dama laa soxla. Ma ne ko loo may doyee? Bu dee politique naada non commande. Mu ne baa bëgg a ñëw sa kër. Ma ne ko boo fa ñëwee loo fa gis yow la. Télé laa koy wax, barke Sëñ Fallu laa.
Rawal, rawal, rawal.
Ma ne ko boo ñëwee sama kër loo fa gis yow. Xam nga lu mu doon andi? 5 millions wala 10 millions, ma lekk ko 2 fan. Samay doom seen der yàqu, ñu di ma xas ci YouTube bi, di ma xas ci WhatsApp la, WhatsApp bi, naan maire bu bandi bi.
ak
Mais sama deret jii du ma ko xooj, naa xorom café gi, xaar Yàlla.
Honorable, gannaaw biñ la dalalee rek, comme ñëpp liñ fi wax, damay ñëw rek ci violence bi nga xamante ne moom moo am, moom la ñu nekk nemmeeku fan yi ci dëkk bi. Nga dëkk nag fi nga xamante ne moom mooy banlieue, ñëpp xamee la ci maanaam mën a xeex, xeexal, taxawal askan wi. Ma bëggoon xam rek tey yéen jéego nga nekk di def fi nga xamante ne moom mooy sa dëkkuwaay pour mën a sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk pour viol yi mën a wàññeeku.
Boo bëggee dégg dëgg daal moom, lii xew ci réew mi, gouvernement bi moo ci jël, mën a jël mesure, parce que nag lu bëree ngi am aussi, lañ diggee woon moom lañ respecté wul. Bu ma jëlee réew mi ji jàng ñëppay sëy, ndax damay wutal góor liggéey. Su ma jëlee réew mi, xale dootul taxawaalu. Su ma jëlee réew mi, denrée de première nécessité. Lu ne nga diggee ko, lu ne nga diggee ko ne tubaab, te mënoo cee respecté dara. Te bala ngay gore da ngay goor ci dara. Dañuy ñaan Yàlla ñun jigéen ñi, ñun ñi nga xam ne nooy jur, te góor am na fulla ba du jur doom ju baax ju bon. Boo déggee doom waree jàngee ñëw, xamal ne, waaye boo déggee doom waree jàngee, doom waree jee Waree amul lu ko neex. Waaye macha Allah, boo melee ne sama doom ji dama ay waay, sama doom jaa ngi ñëw, Pape Cheikh Diallo, waaye jërëjëf.
Mais honorable, est-ce que li nga wax aussi politique laxasuwu ci? Parce que boo nee bi ñuy jël réew mi dañu fee diggee woon lu nekk, diggee mel ne tubaab, mais def nañu fi.
Luñ fi def?
Wàññi nañu location bi.
La ilaha illallah.
Denrée de première nécessité bi wàññi nañu ko.
Saako ceeb 4000 lay jar.
Yéen lu ngeen ko doon jaayee?
Ñun.
Waaw.
Bu cher ba cher. Ba parfumé. 16 000.
Yow inondation baa ngi moo la jëlee Gounass te yaa ngi woon ci pouvoir bi, honorable.
Nga ni?
Waaw.
Damaa toog sama kër. Ak góore waay. Yow yaa baax. Di loxo. Yow mii yaa baax.